Seen xel di nekk ci Adji Sarr, moo tax mu ne su état bi gañee nañu ko woowee Adji Sarr.
Adji Sarr du icône, du monument ba ñuy taxaw à chaque fois naan dañuy fàttaliku Adji Sarr. Duudu wax boobu mu wax moom fekkee dafa bëgg a effacer ci ñu naan ko Duudu moo fi newoon Adji du dégg Adji Sarr. Duudu Adji da koy dégg. Duudu Adji da koy dégg ba ici repose. Maa la ko wax. Loolu muy wax noonu da koo bëgg a rafetal di ci tegaat, parce que dañoo yaakaaroon ne seen dajaloo googu ñu booloo dañuy yëkkati Ousmane Sonko, tubaarkàlla macha Allah, ci législative yi, yëkkati ko ba biir weex, teg ko ci suuf. Loolu mënut a nekk. Maa la ko wax. Duudu moom loolu da koy dégg. Adji Sarr moo nekkul nit koo xam ne dañ ko war a waxtaanee ci kër. Adji Sarr waruñu ko sax waxtaanee ci àll. Adji Sarr nekk fi nit koo xam ne da nga war a toog ci àdduna bi di ko waxtaanee bay wax ay waxu Adji Sarr naan duñ ko fàtte. Adji Sarr lu tax ba duñ ko fàtte? Adji Sarr dañ ko war a fàtte ba ici repose. Adji Sarr du nit ku baax. Adji Sarr deful ci Sénégal loo xam ne tey ku ko fi romb tey ne cim. Kon bu tawee moom bay toog bay tëkkale turam ak Adji Sarr, naan Adji Sarr su melee nangam wala su ñuy gañee de lañ ma wooyee Adji Sarr, mu naan damay bañ ñu fàtte Adji Sarr. Adji Sarr lu tax duñ ko fàtte? Adji Sarr du icône. Bu ñu amee tey ci réew mi ñu fi fàttaliku mooy ay mag ñu baax ñi, ñooñu la ñuy fàttaliku, ñu mel ne ay Serigne Touba Khadim Rassoul, Mame Alhaji Malick, consort goo jooñ nga xam ne dañoo xeexal seen réew. Adji Sarr mooy kan? Benn xale bu fi taxawoon ci ay fen, ay tappale, dëkk Duuli Parane, région de Duuli Parane, département de Fenelgan, dëkk ca ginnaaw ñafu leen. Koo xam ne dangaa ñëw Taxawu Sénégal pour taal ko, koo xam ne dangaa ñëw Sénégal ci ay fen ak tappale nga ko teg. Kon Adji Sarr du icône. Duudu nag moom, Duudu Aji moom da koy dégg ba si repose, ndax moo fi taxaw ñëpp wax ko naka sëriñ ba defee woon, waxee woon ne carrément bu ñoom Sonko ak Jomaay bokkee dee leen ma woowee, dee leen ma woowee xaj. Mu dégg xaj, ñu di ko woowee xaj ba muy dugg ci kaso boobu. Noonu la demee. Gis nga réew bi dafa toll foo xam ne ay ndaxa saxandang dafay amatul. Soo gëmee sa bopp, wóolu sa bopp ci politique, da ngay ñëw def ñuy gis comme ni ko Ousmane Sonko defee, di dëggal boppam. Waaye wóoluwoo sa bopp, nga ëlbatikuwaat ne turu Adji Sarr ndax diw ak diw bu ñu gañee, ndax lan, damaa bañ nit ñi fàtte Adji Sarr. Adji Sarr lan la fi def lu baax? Mag ñu baax ñi lañ dul fàtte. Waaye Adji Sarr defoo fi lu baax. Tubaarkaala benn ndara pound bu taal Sénégal, tubaarkàlla macha Allah. Adji Sarr defoo fi lu baax, waxoo fi lu baax, fen ak def lu bon mooy sa métier. Kon Duudu bi mu waxee loolu daa juum, dafa juum juum bu rëy ba ci biir bëgg koo rectifier. Ndax lan? Waxe Adji Sarr bëgg cee wiire naan Adji Sarr laa bañ nit ñi fàtte la ko. Boo nee damay def nit dara pour mu bañ ko, bu nit ki damay wax dara pour nit ki ñu bañ koo fàtte, dafa fekk nit kooku di nit ku baax, di def katu lu baax, di wax katu lu baax. Su ko defee réew mi kenn du ko fàtte, histoire retiendra lañ koy takkal. Duudu yaa taxawoon ne ñoom Sonko Jomaay, Sonko bu gañee tubaarkàlla maa nañ la wooy aji. Duudu da ngay dégg aji, aji da nga koy dégg bay si repose, tubaarkàlla macha Allah, yaa ko wax public la mbedd nga wax ko ñëpp di la, da nga koy dégg. Lii xoolal ñaaw na ba pare mënatoo ko rafet. Duudu aji da nga koy dégg, ah ñaaw na ba pare te mënatul rafet. Duudu aji Bamba kañ ngay jël Duudu aji nañ ko wax ba mu neex, moo ko fi wax. Adji Sarr mi day ku baax, day monument wala day référence ba nga wax ko. Xam nga lu leen dal seen politique, politiciens yooyu daan am boo xam ne léegi looloo fi amatul. Léegi xale yi léegi ñoo yeewu yor seen carte. Dañ doon wax xale yi Pastef fi amuñu carte. Pastef amul ay xale kese, ay magum jëmm la fi am, yor seen carte majeur, vacciné, xam li ñu bëgg. Xam ne ne fii benn mankan kunkan kunkaran kankan benn sawkatulal dootu leen malmené. Dañoo am vision, am seeni bët, yor seen tànk, yor seen lépp di xool te xam ne ne ñoom dañoo fay. Ñoo gën a xew yi fël-fël nañ noppalu. Duudu aji.
D'accord.
Soo ko defati.
Alors merci beaucoup Ngoné. Darmanko, fi ñu toll ci politique, est-ce que war na quand même nit di prédire quel soit alpha, même su fekkee ni sax loolu am na ñu ko Yàlla jagleel, ñu Yàlla may liy xew suba ñu di ci wax genre Ngoné yow ñeneen, mais ki nga xamante ne bi mooy Doudou, la façon bi mu waxee tey mu jural ko ay coono ba mu mën a toog di justifier naan lii moo taxoon mu wax ko, lii moo tax mu wax ko.
Bon, les propos de Doudou Coulibaly, man pour man, c'était pour élaborer un scénario qui était censé lui donner une certaine valeur. C'était un pari risqué, il a perdu. C'est-à-dire élégance boobu la ñuy wax ci politique. C'est que loolu moo manqué Sénégal. C'est-à-dire maanaam nga def dara, prédire mbir. Parce que politiquement, sàmm sa kàddu, y avait des gens yoo xam ne tamit ay nit lañ ñoo xam ne tamit dañ leen xam ci dëkk bi, nit war na mën a am yaakaar ci ñoom. Mais mu xëy na ci politique la ko xool, mais bëgg naa bokkaat ci réew mi, ndax lay boole ci réew mi kat mooy nga ànd ak nit ñi, parce que Olof Njaay day wax naan Bu nit ñëpp génnee kër yi dem ci àll bi, nga ragal àll bi des ci kër gi, yaa dëkk ci àll ndax fi nit ñi dëkkee kër. Moom li mu prédire da ko waroon rek assumer, parce que taxaw naan bu Sonko gagné ñu woon nan ma wooyee Adji Sarr, c'est-à-dire moom nit ñi mënuñu ko pardonner loolu, parce que nit ñi seen xel day màcc. Loolu dafa fàttali loolu, dafa loolu soo ko waxee Alaaji Mbay ni nga koy tojee dafa leer. Sonko bu gagné nan ma wooyee Adji Sarr ci ñaar ñu amoon problème, c'est-à-dire yaa ngi am loo bëgg indiwaat. Tey perte nga, c'était un pari risqué, perte nga Bamba, mais nangul ne perte nga. Te xamuñ ne Sénégalais yi, damay wax ñaar yoo xam ne jigéen ñi ku leen di bëgg sax bëggatuñu nga naan leen maay kii, mais Sénégalais nawatuñu nit koo xam ne du assumer ay responsabilités am. Lu mu wax tey bu subaa mu wute, c'est-à-dire loolu la waroon comprendre. Gis nga lii lenn rek la ci waroon teg, mooy sàmm sa kàddu, takk wàllu jàmm ak njariñ. Gis naa fa ay homme de qualité yoo xam ne dama amoon yaakaar ne nangam ak nangam. C'était un pari risqué, def naa lii ak laa, lii mooy élégance politique, mais pas pour nga ñëwaat. Xam nga tamit il faut nga
Pour yow sàmm sa kàddu moo tax Doudou Coulibaly di wax.
Ne mais parce que les sàmm sa kàddu et tout suñ ko tegee ci politique ak nit ñi ñu reconnaître ci Sénégal, xam nga, bon, ils étaient bien partis pour am dara.
Mais est-ce que sàmm sa kàddu moo taxoon Doudou di wax? Parce que
Non, pas sàmm sa kàddu, parce que y avait une intercoalition amoon na fi.
Doudou, bul fàtte ni ci plateau Aïssatou Diop Fall lay toog.
Non, loolu laay expliquer ne la. Moom foofu noonu xoolatuñu ko toog ci place su kenn. Dafa xool ne bu opposition bi amee nan ko wooyee Adji Sarr, c'est-à-dire am na lu mu gis ba tax mu wax ko pour fàttali Adji Sarr. Loolu la waroon assumer tey ci politique la ko teg, ndax li ko dal dal na ay nit, amul ñu daan saaga pour jàpp ne ko intercoalition bi dina am dara. Mais Doudou Ka daf ko wooyee neneen rek, mais ñu doon dóorante jaasi, bu ñu xamoon ne lii xew gi nit dina jël moroom di ko doon jaasi. Looloo dal Doudou Coulibaly, mooy ki jël jaasi defe ne moom ñi mu àndal tey mën na noo am ndam. Ousmane Sonko def la razzia, moom mu tuddee ko neneen, indi le cas Adji Sarr teg. Te gars yi nag naa dara nan bàyyi xaw a bàyyi sax naan diw la àndaloon. Gars yi maanaam instant bi ñuy waxee ñu ngi ci biir appartement yi ak ci biir immeuble di régler seeni cas, te loolu moo xew ci Sénégal. Ñi koy def nan toog dëkk bi, maanaam nekkul gâteau bu ñuy tong-tongee. Il faut ñu comprendre loolu. Seen yii ñuy def à la une, wax lu la neex pour bëgg a feeñ, pour nit ñi wu yóotu la. Ousmane Sonko mii ma gis daawul kenn kuy jéem a def buzz ak kuy jéem a nangam. Il faut mu leer. Mu Ousmane Sonko ñaar la taamu, mooy su defee erreur nit wax ko de la manière la plus logique, su defee lu baax ñu wax ko de la manière la plus logique. Man gëm naa ne loolu la soxla en tant que homme d'état. Kon Doudou Coulibaly na assumer responsabilité, wax ne c'était un pari risqué et aujourd'hui il a perdu. Loolu laa gëm, Bamba.
D'accord. El Hadj.
Waaw, non, Bamba, xam nga Doudou moom des fois boo ko dee dégluwaat sax muy génnaat di justifier waat, après il te fait rire quoi, parce que da lay reetaan parce que en retour da ngay gis ni incohérence ngay gis ci ay waxam, parce que bi muy wax, bon, xam na xamoon nañ li tax muy wax, parce que dañ may wax ni wolof yi dañuy wax ni ku la bël bët fu ko neex ngay xool. Te j'espère que ni plateau bi mu toogoon di ko wax, yaakaar naa ni mënu fa woon wax loo lu wuteeg loolu, parce que kan la toogaloon, ki mu toogaloon mooy kan, ki mu toogaloon nan la demee ak Ousmane Sonko. Te j'espère que ni nit ki bu fekkee ne da ngaa bëgg lu ko neex, lu ko neex rek ngay wax. Te sànni ay pic Ousmane Sonko keroog moom rek la mënoon def. Donc damay wax ni nag af fi am loo xam du professionnalisme. Parce que
Mais liggéeyal nit ki dafa jar nga war a wax lu ko neex.
Waaw, mais d'accord, xam nga tey jii dama lay wax benn affaire fii ci Feeling Dakar tey jii. Bien vrai que ñun toogaluñu fi kenn, nekkaluñu fi kenn, on est là pour le peuple, dañuy chroniquer rek quoi. Juste que bu ñu gisee loo xamante ni war nañ koo dénoncer, dañ koy dénoncer. Bu ñu gisee lu ñu war a acclamer aussi, dañ koy acclamer. Donc mais ñëpp yemuñu aussi, ñëpp yemuñu. Mooy par exemple am na ci ñoo xamante ni lii te tooyal seen ceeb rek, voilà, li arrangé ki nga xamante ni moom moo leen yilif, moom la ñuy def. Donc li ma ci.